Premier ministre Ousmane Sonko annoncé woon na ko ay jamono ci ginnaaw ne atuk oto yi nga xamante nii dañ koy importer fii Sénégal te ñu fixé woon ko ci 8 at, boo jëlee les véhicules yi ñuy wooyee poids léger, mais boo jëlee véhicules yi nga xam ne mooy poids lourd, ñu fixé woon ko ci 10 at. Annoncé woon na ni dañ koy yokk ngir diir bi wala boog année yi ñu gën koo yokk ba kii nga xam ni bëgg na importer oto boo xam ne bu ñu jëlee les poids légers, ñu yokk ko ngir nit ki mën koo dugal Sénégal. Démb ci conseil des ministres bi, Ismaïla sax dikk na ci ak compte rendu bi, examiner nañ, ñu ñuy xamal ni dañu càmbar projet boobu noonu, décret boobu noonu, ba adopté ko. Maanaam mën nañ jàpp ni mën na entrer en vigueur mi nga xamante ni nii muy décret modifiant le décret numéro 2001-72 bu 26 janvier 2001 bi nga xam ni mooy fixé anam gi ñu mën a importer oto. Parce que comme ni ma ko waxee léegi, tey faaw oto bi bañ a romb 8 at ngir nga mun koo dugal Sénégal. Bu ñu jëlee lu décret bi nga xam ne moo fi nekkoon mu concerner les poids légers, bu fekkee nag poids lourd la, maanaam oto bi xayma bi, dayo bi ëpp na 3,5 tonnes, loolu noonu ñu koy dippee poids lourd yi, li ñu fixé woon mooy warul weesu 10 at. Bu weesoo 10 at, mënoo ko jëlee bitim réew di ko dugal fii Sénégal. Donc décret bu bees bi nga xamante ni nii jël nañ ko, président jël na ko te ñu adopté ko démb en conseil des ministres, annoncé ko. Léegi poids léger yooyu noonu dina jugee ci 8 at, maanaam oto yi nga xam ne bu weesoo 8 at wala mu yam ko mënatul dugg Sénégal, léegi yóbbu nañ ko ba 10 at. C'est-à-dire que moo xam nga nekk bitim réew, fépp ca àdduna bi, moo xam Europe, États-Unis, Canada, fu mu mënti nekk, boo fa gisee ab oto boo xam ne bëgg nga ko indi Sénégal, bu dee ni oto bi moment bi ñu ko mettre en circulation, génne ci constructeur bi, délai boobu noonu ma toll na ci 10 at, yem na 10 at ak képp, mun nga ko dugal Sénégal bu dee véhicule yi ñuy wooyee la poids léger yi nga xamante ni nii maximum 3,5 tonnes la. Mais bu dee véhicule yi nga xam ne dippee nañ leen poids lourd bi nga xam ni bu yeggee 10 at mënoo ko woon dugal Sénégal, léegi yóbbu nañ ko ba 15 at. Bépp poids lourd boo xam ni am nga atu 15 at te nekk bitim réew, mën nga indi ko fii nga xamante nii mooy Sénégal. Li ko motiver nag décision boobu noonu, je pense que dafay baax ñu def benn rappel historique bu ndaw, parce que Sénégal dafa am ñaar yu fi am, muy ay oto ngi fi di fi daw, et je pense que ñu bari yàggoon nañ di ko jooy décision bi, surtout ñi nga xam ne ñi ngi féetee bitim réew. Dañuy gis ay oto yoo xamante ni ñi ngi ci état bu baax, te xëy na peut-être bu dee véhicule poids léger yi la, romb na 8 at, mais boo xoolee état bi ak yi nekk fii Sénégal, oto yooyu ñoo koy gën. Ñu bari jàpp ni paradoxe la, ba tax état bu Sénégal ne dañ ci jël ay mesures. Boo xoolee jamonoy président Abdoulaye Wade moo ko yóbbu woon ba 5 ans, après Macky Sall jël ko yóbbu ko 8 at, wàññiwaat ko, delloowaat ko 8 at, pour que li ñuy wooyee parc automobile Sénégal fi nga xamante nii oto yi ci dem beeg dikk bi, moo xam les particuliers wala dem beeg dikk bi wàllu transport public, ñu gën ko jëf ci anam goo xamante ni nii dina amal njariñ Sénégalais, seen dem ak dikk mën a yokk. Ñu ne nañu yokk oto yi ba 8 at pour que ñu mën a def lu ñuy woowee renouvellement du parc automobile. Muy benn motivation ci wàllu dem ak dikk bi, mais aussi sur le plan économique. Sur le plan économique, jàpp nañ ni war nañ rallonger li nga xam ne mooy atu oto yi nga xam ne war nañ dugg, parce que boo jëlee en novembre 2018, amoon na benn rapport boo xam ne ministère des infrastructures, des transports terrestres et du développement, ci benn rapport boo xam ne ñu ngi ko dippee woon politique de mobilité et d'accessibilité durable dans les villes sénégalaises, dañu nemmeeku, dañu def benn jàngat, ñu ne boo xoolee màggataayu oto yi nga xamante ni nii mi ngi Sénégal, bokk na ci li nga xam ne moo mën a téye développement wu wala boo constituer benn frein ci li jëmale réew mi kanam boo jëlee sur le plan économique. Ba tax ñu jàpp ni war nañ mën a renouveler parc automobile bi, bu ko defee dem beeg dikk bi mën a yomb, nit ñi mën a dem di dikk ci ay oto yoo xamante ni xëy na peut-être dina méngoog jamono. Loolu xëy na mooy raison économique bi, mais aussi dafa amoon raison sécuritaire, parce que ay borom xam-xam sax def nañ ci ay études. Am na kenn ku ñuy woowee Abdou Karim Diop, di ab chercheur, xam-xamam màcc ci lépp loo xamante ni nii mi ngi ñeel wàllu sécurité routière ak transport. Moom bindoon na benn livre dippee woon ko les accidents de la route au Sénégal. Ci xaymaam, d'après li mu constaté, mooy bu ñu jëlee accident yi am ci réew mi, bu ñu ko xaymaa ci 100, boo xoolee juróom-ñaar yépp, 7 % yi, li ko waral mooy ay oto yoo xam ni dëppoowuñu ak li nga xamante ni mooy les normes. Moom jàngatkat bi mu seetlu que tamit véhicules yi, bu ñu xoolee fii Sénégal, jàngat parc automobile bi, les véhicules de manière générale, mu gis ni fii Sénégal nemmeeku nañ sax ay oto yoo xam ni am nañ 70 at, 70 ans jàpp 75 ans, 75 at yoo xam ni ñu ngi circuler ci dëkk bi. Te bu ñu xoolee yenn ci ay oto, boo xoolee yenn ci ay accident, dafay concerner oto yooyu nga xam ni boo xoolee màggat nañ.
Ba tey ci jàngat bi mu def, mu gis ni boo xoolee parc automobile Sénégal nag, boo jëlee de manière générale, calculer en moyenne leur âge, dafa gis ni oto yi en moyenne Sénégal, oto yi daw, boo ko calculer en moyenne de manière générale, daanaka 20 ans la. Loolu benn jàngat la boo xam ne ay spécialistes ñi seen xam-xam màcc ci wàllu sécurité routière ak wàllu transport def nañ ko ci. Mais boo jëlee d'autres sources yi nga xam ne c'est des sources officielles, boo jëlee par exemple en 2020, am na ku ñuy wooyee Babacar Gueye, nekkoon administrateur du Fonds de développement des transports terrestres. Moom defoon na benn sortie, def benn jàngat wala boog joxe ay données par rapport ak wàllu oto yi. Mu gis ni fii ci Sénégal lu ëpp 45 800 ci ay oto am nañ lu ëpp 35 ans, 35 at. Ay oto yu daw fii Sénégal, lu ëpp 45 800 ay oto la ñu ëpp 35 at. Mu gis tamit ni am na beneen catégorie oto yoo xam ne ñu ngi toll ci lim 60 000 oto. Mu ne oto yooyu noonu, boo jëlee ci fii ci Sénégal dañ fiy daw, am nañ lu toll ci 26 ans, 26 at dem 35 ans, 35 at, ñuy daw fii Sénégal. Te boo leen xaymaa ci lim, ñu toll ci 60 000, 60 000 ci ay oto yoo xam ni ëpp nañ 26 at jëm 35 at. Mu gis tamit ni am na beneen catégorie ñu leen di wooyalee taxi interurbain, muy niñ koy dàkkantalee fii Sénégal, mooy oto sept places yi. Mu ne oto sept places yooyu noonu, jël nañ ci xayma lu toll ci 8900 ci oto yooyu noonu, 8900 ci ay oto yooyu ñuy dippee sept places. Mu gis ni ñooñu seeni at ëpp na 35 at ci oto yooyu noonu. Te comme ni ñu ko waxee léegi, màggataayu oto yooyu noonu tax na bu ñu xoolee ci ay spécialistes yi nga xam ni dañoo def ay études ci fànn woowu, bokk na lenn ci lu jur accident yi. Mais paradoxe bi mooy ay oto yu am 35 at ñoo fi daw. Bu ñu xoolee les spécialistes, am na sax oto yu am 70 at, c'est-à-dire que oto yoo xam ne sax ñoo mag suñuy waajur xëy na booy seet. Mais ñu gis oto yooyu ñi ngi daw ci réew mi, waaye ca côté boobu noonu état bu Sénégal moom jël na ay mesures ne oto yu am 8 at moo dañu fay mën a dugg. Donc loolu bokk na ci ay mesures yi tax paradoxe boobu noonu. Comme ni ma ko waxee léegi, y a des présidents, président Abdoulaye Wade li moo limité woon âge oto yi ba 5 at, oto bu am 5 at buñ ko mënu ko jëlee bitim réew indi ko fii. Président Macky Sall ñëw en 2012, jëlee ko 5 at yóbbu ko ba 8 at, donte après delluwaat na ci ginnaaw en 2019, ñëwaat ci delloowaat ko ci 8 at yooyu noonu, yokk ko ngir ñu mën a renouveler li nga xam ne moom la ñuy woowee parc automobile, màggataayu oto yi. Ba ci moom nguuru Macky Sall, boo xoolee dañ ne sax du ñu yem ci bàyyi ko 8 at, waaye ñun état dinañ mobiliser des moyens. Boo xoolee ci plan Sénégal émergent, PSE bi, annoncé woon nañ ni dañuy teg benn fonds boo xam ne ñu ngi ko dippee renouvellement du parc automobile. Ñu ne dinañ ci def lu toll ci 1200 milliards. Boo xoolee pour ñaata gab, pour combler benn gabu oto yu màgget yu toll ci 40 000 véhicules, 40 000 ci oto yoo xamante ni jàpp nañ ni war nañ ko mën a injecter ci yoon yi pour renouveler parc automobile, ñu estimer ko à 1200 milliards. Donc loolu ay mesures la, waaye gis nañ ni côté efficacité xëy na peut-être ba tey question la, étude la laaj pour xam est-ce que efficacité bi ñu doon xaar par rapport ak ce fonds là am na am déet. Régime bu bees bi nag, ñoom jàpp nañ ni benn processus bi, lenn ci ay mesures yi ñu war a mën a jëlagum ngir renouveler parc automobile bi xëy na mooy jëlee atu oto yi 8 at yi nga xamante nii dañ ko limité woon ci 8 at bu dee poids léger yi, ñu yóbbu ko ba 10 at. Bu dee oto yi nga xam ne mën nañ leen dippee ay poids lourd te ñu fixé woon ko 10 at, bu weesoo 10 at wala yem ko mënul dugg Sénégal, ñu ne nañ ko yóbbu 15 at. Loolu mën a participer xëy na peut-être ci oto yi màgget yi ñu mën leen teggi ca tali ya, remplacer ko yeneen yi nga xam ne xëy na peut-être ñoo ngi en état te seeni at boo xoolee ci lim ay 10 at la ñuy toll, ñu remplacer ko ak oto yi nga xam ne xëy na peut-être am nañ 70 at day góor ne di daw. Te bu ñu xoolee ci jàngat yi, bokk na lenn ci luy jur accident boo xoolee ci réewu Sénégal. Donc loolu lañ ci mën a jàppagum. Décision la boo xam ne nguur gi adopté nañ ko démb, annoncé ko en conseil des ministres. Ñu ngi xool xëy na peut-être après fii mbiru di mujj par rapport ak situation bi, jàngat bi xëy na peut-être bu ñu ci dégla dellu si waatee jëmi jamono.
Ismaïla, ban leeral nga ciy def par rapport ak oto yooyu? Ndax dafay mel ni bari na ay accident yuy faral di am fii, comme ni ko Buri di waxee, yu ni mel oto yu màggat yi moom mooy nekk problème bi.
Waaw, mais dafa am loo xamante ni Sénégalais mënuñ ko woon a comprendre. Da ngay nekk Europe, nga gis oto boo xam te il est en très bon état, dara sikku ci. Boo gisee ci taar sax da nga naan la oto bi amul 2 ans wala 3 ans. Nga ne ñu ne la oto boobu noonu mënoo ko indi Sénégal. Nga ñëw Sénégal, dugg ci oto boo xam ne boo xoolee ci kaw gis asamaan, boo xoolee ci suuf gis tali, muy daw di romb alkaati yi, ñu ne la am na visite technique, am na lépp, di daw. Kenn mënu ko woon comprendre loolu noonu. Donc xëy na peut-être d'autres raisons lañ doon évoquer, mais en tout cas sécurité routière moom mu nekk pour man nekkul woon raison bu valable boo xam te ni ma ne sot na ko teg.
Loolu mu nekk benn buri mu ngi wax sànq benn étude boo xam te ni am na ay spécialistes yu ko def. Damay jël benn type de véhicule, muy li ñuy woowee véhicule sept places yi. Man damay def voyage yu bëri, ay longue distance yi, di utiliser oto yooyu. Am na ci place yoo xam ne ci ginnaaw, boo la fa Yàlla natoo nga dugg fa, boo xawee njool tuuti sama genre gi, soo egsee di nga courbé wu pendant quelques minutes yoo xam te doo mën a taale, parce que da ngay lemu ba keroog ngay egsi. Ak ay yoo xam te ñoo ko gën a yéeme, yi nga xam te ñooy def clando. Alors que benn jour invité woon nañ Sada Sall, nekk mécanicien, dafay wax ni mënoon décision bi ni, parce que boobu lañ ko tàmbali woon a ruumandaat, mënoon nañ ko jël, mais yombalal ñi nga xam te ñoom ñooy def transport bi, yombalal leen oto yooyu noonu, ñu bàyyi ko mu dugg si, ñu fexe profité ci changer parc automobile bi, tegal leen peut-être bu nekkee ay coopérative lay doon wala leneen lay doon, ñu fexe ba ñoom seen oto yooyu nga xam te ni tey oto yu yombal ay accident lay doon, ñu mën ko bàyyi, am ci oto yee nga xam te ni qualité bi moo gën a baax, ñu changer ndànk-ndànk, ñu koy def, état accompagner leen, moo xam dañ koy def lépp ay banque wala peut-être méthode bu ñu mën a jël, mais dañ fexe ba oto yi nga xam te ñu ngi daw ci kaw tali bi te baaxuñu, tey def ay accident yu bëree bëree bëri, ñu mën ko génne progressivement ba indi ay oto yoo xam te ni yu baax la. Tey ñu bëri ñu nekk ci diaspora bi, problème boobu lañ doon am: oto bi baax na, mënoo ko indi Sénégal, parce que tout simplement y a une mesure buy wax que ni soo àggee 8 ans mënatoo ko indi. Alors que yow da ngay gis fii nii oto yu am ay 35 ans di daw. Mais est-ce que problème bi mooy âge bi kese wala? Te itam gis nga sànq dama gis benn commentaire bu ko wax, gis nga li ma doon wax sànq ci affaire secteur immobilier bi, moom moo amaatoon ci secteur automobile bi. Tey dafa nekkoon benn milieu boo xam ne dañ ko sécuriser. Te ñu bëri tey bëggoon nañ ci business, bëggoon nañu dem sax indi oto juste pour leur kii mu nekk utilité ci seen kër kese wala si lu ñuy jëfandikoo, mais mënuñu ko parce que tout simplement c'est fermé. Benn groupe de personnes rek ñoom ñoo mën di dem di jël oto di indi, ñoom ñooy indi oto yi nga xam te qualité bi leen neex ak yooyu noonu, di ko jaayaat Sénégal yi. Mu nekk cercle bu fermé, bu fermé. Tey jii nii concessionnaire yi ci ëpp doole Sénégal, boo leen mën nga leen a lim, tout le monde les connaît parce que tellement bëriwuñu. Alors que bu ñu ko ubbee tey, dinañu permettre ñu gagner tuuti ci lu jëm ci wàllum sécurité routière, parce que oto yoo xam te ni dinañ gën a tane, dañ mën a daw ci tali bi, nit ñi dañu am njëg bu ñu jëndee oto bu baax boo xam te ni dinañ ci mën a def transport. Ñeen ñi xam te aussi dañ ci bëgg a def commerce, ñu def ci seen commerce. Mais dañu fermer secteur boobu noonu, comme ni nga gis ni noonu lañ ko defee ci secteur immobilier ak yeneen secteurs yu demee noonu. Donc décision la boo xam te ni diaspora bi surtout yàggoon nañu ko xaar, mais Sénégal yi nekk fii aussi yàggoon nañu ko xaar, parce que bëri nit ñoo xam te dajale nañu as tuut, bëriwut, mais mën nañ ci am oto boo xam te oto bu baax lay doon, nekk bitim réew. Donc li ci des mooy accompagnement bi ci war ci sur le plan administratif, ñu yombal ko aussi bu egsee fii nii. Yenn tracasseries yi nga xam te daf ciy am ak yu demee noonu, oto yi day ñëw pour mu génn mu yàgg ci port bi, loolu yëpp il faut que mu am accompagnement nag. Bu ko defee Sénégal yi nga xam te ni tey bëgg nañu indi oto, ñu mën ko def ci nu mu gën a yombe ci ñoom.
Mously Immo Sénégal moo leen di indil saafara ci jafe-jafe bu ngeen am ci wàllum immobilier. Yow mi bëgg a jënd kër, yow mi bëgg a tabax wala nga jaay sa terrain, jokkool ak waa Mously Immo. Ku am sa kër bëgg ku la ko terrassel, wala nga am sa tool bëgg ku la ko lotisel, defal la ko ay terrain, Mously Immo Sénégal daf leen koy jàppandal, gunge leen ci anam gu mucc ayib. Ku am sa kër itam te nekkuloo ci biir réew mi, bëgg ku la ko toppatool, gérer la ko, Mously Immo moo ci gën a gaaw, gën ci wóor. Ku bëgg réfectionner, tabax wala nga defar plan architecte, mën nga jokkoo itam ak waa Mously Immo Sénégal. Mën ngeen leen a woo ci 77 887 25 13, 77 887 25 13. Mously Immo indi saafara ngir jëndum kër, tabax, jaayum terrain, terrasse yi ay tool wala lotissé ko, defal leen ko ay terrain. Loolee lépp Mously Immo moo ci gën a gaaw. Man ngeen itam abonné ci seen chaîne YouTube Mously Immo Sénégal ngir am yeneen i xabaar yu gën a dëggu wala itam wàllum conseil ci wàllum immobilier fii ci biir réewum Sénégal.